أنت البصير الذي لي خار جملة ما لي اخترت دنيا وأخرى منك يا الله. حكمت يا حكم الباقي بكوني ذا وذي بما غاب من بشراك يا الله. عتلت يا أهل أعدائي بخير لقاء ولا ضرار ولي قد كنت يا الله. أنت اللطيف الذي لطفت بي أبدا لطفا عجيبا يزيد الفكر يا الله. أنت الخبير الذي آينت خبرته وخدت لي منك علم الغيب يا الله. أنت الحليم الذي زعزعت جملة من لم تردهم لي لغير الدهر يا الله. أنت العظيم الذي بانت عظامته لي خدت فضلا عظيما منك يا الله. أنت الغفور الذي لي خدت مغفرة مع طيوب رضيت عنك يا الله. أنت الشكور الذي كل لديك ردا ولي سكت جميع السعي يا الله. أنت العلي الذي عليتني أبدا بغير مكر ولي حللت يا الله. أنت الكبير الذي بانت كبارته لي خدت منك كبير الأجر يا الله. أنت الحفيظ الذي وجهت في أبد إلى سواي العدا والضر يا الله. أنت المقيت الذي خلدت لي رغدا بلا حساب إلى الجنات يا الله. أنت الحسيب الذي قد اكتفيت به عن العدا والأذى والكد يا الله. أنت الجليل الذي ساخت جلالته إلى سوانا العدا الدارين يا الله. أنت الكريم الذي قد خدت لي كرما دنيا وأخرى مع التبصير يا الله. أنت الرقيب الذي بانت صيانته كليتي أنت والرضوان.
Mboolem ku fi mas a jaar wala nga jaar ci liggéey sëñ bi, lan lay xamal mooy li xam li sëñ bi xamle, li muy liggéey lépp Yàlla la ci yaakaar ak yonent bi ak sëñ Tuubaa. Du lenn luy jóge feneen pour ñëw ci moom. Loolu fu mu dem ak lu muy def da koy teel a leeral. Fii nag bokk na ci barab yooyu. Kon su ngeen jógee nekk ay ndaw ne dañoo bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa, tuddee si ndaw yi Sëriñ Tuubaa, da ngeen a war a xam lépp, ndax lépp seen loxo lay mujjaat. Ba sëñ Mourtala di fàggu, da leen a sóoraale woon yéen, moo waral seen tànk yi tey. Ni mu leen sóoraale woon mooy Sëriñ Tuubaa dafa ñaan Yàlla ne ko damaa bëgg nga may ma ay barab yoo xam ne maanaam réer dina deñ ci xeetu Muhammad ak lépp loo xam ne nii lu nu sib la. Bil Mustafa li banaa xuddoosu madrasatan biha yasulul asa wal jahlu wal kabar. Sëñ Maam Mor nag ni mu déggee bayit boobu moo indi barab bii tey. Ni mu déggee bayit bi mooy nee na ba ko Sëriñ Tuubaa di wax, waxu rek ñuy tabax ay daaray dem, dafa wax pour ñu tabax daara joo xam ne dañuy defar nit, nit ki yonent bi bëggan, ki taxan ñu yónni yonent bi, nit ki taxan Sëriñ Tuubaa sonn, nit ki taxan Sëriñ Mourtala bàyyi léppam, jël addunaam bépp def ko ci li Sëriñ Tuubaa bëggan. Loolu la Sëriñ Maam Mor gisee bayit bi. Mu ne kon moom léegi rek la ñuy waxtaan ak doyen Abdou Salam mii, mu ne sëñ Maam Mor soo gisee mu am expérience, xibra bi mu am ci liggéey bi lépp da koo fekkee, ndax bi sëñ Mourtala door a sos daara yi moo fi yoroon oto, moo sëñ Modou Bousso Dieng, mu ne ak benn commerçant ñoo fi niroo sëñ. Mu ne sëñ Maam Mor moo daan jël naar yi, ndax moom nee na Touba gépp sëñ Maam Mor a fi mën na wax baatu arab bu jub boo xam ne da koy dégg, ñu boole koog naar yi. Waaye loolu lépp nag ci waajtaayu Serigne Touba la woon, ndax Serigne Touba xamal na ne dina ko liggéeyloo. Barab bii li tax mu def ko ak yeneen barab yi sax te mu faral ko di ko wax, bii nag day lim fi bëgg mooy école la boo xam ne ñi mu fi bëgg a former ay nit leen ñoo xam ne duñ tënku ci benn tarixa, Yàlla rek leen di boole ak yonent bi ak Serigne Touba. Waaye ñu nekk ñoo xam ne dañu jëfandikoo seen xel scientifiquement, xam-xami àdduna yépp, jëfandikoo it seen diine ba noppi nag bañ a tënku ci dara lu lislaam rek. Moo tax mu taxawal barab bii. Loolee nag kon su ngeen fi egsee da leen a war a leer ci seeni bopp. Université ba bi nga xam ne barab bii tënku na ca ba mu koy sos te fekkewu leen ko, bokkan na ci ab xutbaam ba muy wax naal bu réy bi mu naal ba nit ñiy xelaat naan kañ la koy yeggale. Mu ne Yàlla mbirum sunu borom doo xool foofu, da ngay xool ne Yàlla nga koy defal, defal bu foo mën a yem su keneen ñëwee yeggale. Mu wax ca discours am mu ne yaakaaruma ci ONC, yaakaaruma ci daayira, yaakaaruma ci kenn, Yàlla laa yaakaar ak yonent bi wéeru ci Serigne Touba. Lii bokk na ca discours ba. Loolu nag mooy aw doxinam ba tey.
Kon nag su ngeen ñëwee, war nañ leen a leeral loolu ba mu dugg seen bopp. Muy nit koo xam ne nii gis nañ ne ci Sénégal bari, ci Afrique sax laay wax, li mu yenu nii yenul ko boppam di ko doxal, te doo dem fenn ci benn école fekk fa doomam, doo dem ci benn école fekk fa jarbaatam. Moom daal nee na li ma bëgg daal mooy ñi may defar naa leen jàngal ba nu xam, ñu mel ni nu war a mel, ma bàyyil nag seeni xalaat ñu xalaat. Te loolu moom la Serigne Touba doon doxe, moom la Sëñ Mourtala doon doxe. Dégg ngeen ko ci waxi Sëñ Fallou yu siiw, mu ne maak Sëñ Modou Moustapha sama mag ju baax ji, Baye Thierno doonoo jàngal ban ne ar, mu yar nu ban ne nër, mu yeenu ban ne jar. Sëñ Maam Mor noonu lay doxe, dalay jàngal ba nga xam, mu melal na nga war a mel, mu yee la ba nga yeewu, mu bàyyi la ak àdduna. Moom loolu la ci bëgg, roy Serigne Touba ca loolu di ko doxee. Kon barab bi loolu la leen ci mën a tënkal. Ñu bàyyi nag mbokk yi, ku ci mën a yokk leen ñu yokk ko ci. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di dalal, di am mbégte ci jataay bi, muy jataay bu yaakaaru boo xam ni dafay symboliser l'avenir, ndax ku ne xam na ni ndaw ñi ñooy li arab di tuddee mustaqbal, mooy avenir. Avenir mouvement, yoon, réew, lépp mi ngi aju ci ndaw ñi. Ni ñu mel rek mën nañ cee sukkandiku ba wax sunu ëllëg nan lay mel. Te comportement yi ñu gis, philosophie bi ak doxin bi ci biir jataay yi ak kuréel yu mel nii day tax xel yépp dal, yaakaar gën a dolleeku ci fi yoon wi jëm ëllëg. Jamono yi yépp bu ngeen dee topp activités yi am ci biir yoon wi, culturel yi rawatina, dañuy faral di waxtaane le mouridisme et les défis contemporains, yoon wi ak taxaddiyaat yi, muy défi yi yi koy dëkk, moo xam yi bàyyi ko ci biir la wala yi bàyyi ko ci biti. Ci époque bi ñu toll, mondialisation, monde bi ñu toll, monde de communication, nga xam ni dafa am ñu bëgg a uniformiser, joxe benn culture, benn xalaat, benn façon de voir adduna bi yépp, ñu bokk ko. Ca loolu dañ cee bëgg a génne loxol Yàlla tabaraka wa taala. Képp ku amul looy ragal wala looy tiit ci contexte bu mel noonu, jamono ju mel noonu, xamuloo dëgg-dëgg li nga nekk. Moo tax nag bu ñu dee sentir menace boobu, xam yàq gi ni mën a sore, xam li ci mën a juddoo bu ëllëgee, suñu gisee ay ndaw ñoo xam ni teel nañoo am information yi ñu war a am, xam li leen war, garder seen culture, garder seeni foi, seen ngëm-ngëm, loolu dafay nekk loo xam ni ñépp a ko war a encourager, ñépp ci war a jàpp, ñépp a war a mobiliser toutes les ressources yi ñu am yépp, financières, humaines, intellectuelles, pour mën a jàpp ci yëngutu bu mel noonu. Ca loolu mooy seen kuréel bi ngeen nekk ak activités yi ngeen def fii ngeen nekk nag, ndax am na ñoo xam ni presque tourisme la ci ñoom. Pour la première fois ñu ñëw fii, dañoo ñëw pour découvrir barab yu bees yoo xam ni ci barab yi Serigne Touba yi la bokk. Diggante bi Serigne Touba yàgg na fi lool, ndax dafa nekkoon barab boo xam ni bi mu jógee Daaru Salaam, wax nañ ni fii la sañcoon, tudde ko Daarul Alimul Xabiir, dëkkal fii itam Serigne Ndam Abdourahman. Bu ngeen dee gëstu ci yoon murit, xam ngeen ci lu bari ci rôle bi mu amoon ci jàngale, rawatina jàngaleem alxuraan bi, ak rôle beneen bi mu amoon social bi, mooy njabootuk sëriñ bi ñu baree bari moom moo leen wattu woon fii, moo leen fi garde woon, moo leen téye woon ci soxna yi ak tout tànk yi, di jàngale alxuraan it ña nga xam ni dem nañ ba mat a dal. Ñu Sëriñ Mamor sos université bi en 2005, parce que 2004 la fi Sëriñ Mourtada bàyyi ko. Fii ñu toogoon itam fi la tegoon xeer wi, sos université bi 2005. Boobaak léegi université bi di fonctionner. 2008 la commencé formation yi, Ci ay centre d'excellence, mujj mu nekk ay centre universitaire, ba ubbi ay faculté. Faculté yi ngeen nekk ci la bokk. Bii mooy faculté des sciences religieuses, des humanités et civilisations. Ñu fiy jàngale wàllu xam-xamu diine. Am na bu nekk Dakar, boobu lañ commencé woon 2008, ñu fay jàngale science islamique et technologie, administration ak lu jëm ci wàllu informatique de gestion, électromécanique mi ngi ci biir, marketing, communication ak yeneen ak yeneen. Soo demee Bambey, science islamique et développement rural, moom tam mi ngi génne ay techniciens yu seen xam-xam jëm ci wàllu mbay. Saint-Louis aussi beneen na nga fa boo xam ni wàllu pisciculture ak lu jëm ci tourisme religieux ak lu jëm ci xam-xam yi ñuy tuddee xam les sciences économiques la ñuy jàngale. Kon loolu résumé bu gàtt la ci ngeen xam université Cheikh Ahmadou Bamba, historique bi fan la commencé. 2005 mooy pose première pierre, 2008 la commencé fonctionner à travers ses différents centres, 2018 la ñu ubbi faculté bi muy faculté des sciences religieuses, humanités et civilisation. Sëriñ bi amaat na yeneen projet, yeneen faculté, bokk na ci bi nekk Ngaabu, nga xam ni incha Allahu taala xam naa des na tuut ci kanam da ngeen gis chantier yi di jëm kanam. Ñu ñaan suñu borom jàpp ci bu baax. Ñu leen dalal kon, di leen tatagal, di jox kàddu gi boroom xam-xam yi fi teew. Sëriñ Mourtala Mboup kenn la ci professeur yi nga xam ni ci ndamu yoon wi lañ bokk. Partout dans le monde dañ koy gis muy animer ay conférences yu am solo, moo xam fa mu nekk ca Suisse wala partout en Europe, aux États-Unis, ci Bamba Day bi ak feneen ak feneen. Kooku bu teewee fii tey pour sànni fi ay kàddu, bu doon 5 minutes ou 10 minutes sax, fierté la pour ñun, parce que xam nañ ni danañ ci jariñoo bu baax. Sëriñ Mourtala, vous avez la parole.
Ndax ngeen di ay ndaw tudde seen bopp ndawi Serigne Touba, jóge réew mu toll ni Amérique, tàbbi ci dëkk bi, liñ leen jëkka woon mooy patrimoine foncier boo xam ni ku mel ni Mourtala boobu su ko amoon, li muy jëkk a def mooy dem ci banque yi ñu lebal ko xaalis. Muy foofu ngeen jóge sànq di 12 hectares, ki ko fa def jagleel ko éducation ak formation. Te société bu mu mën a doon, lépp luñ jagleel éducation ak formation rek, ndaw yi lañ ko jagleel. Te buñ ko jagleele ndaw yi rek, jagleel nañ ko avenir u réew ma. Kon dama bëgg ngeen bàyyi xel bu baax dimension historique bi seen voyage bi am, ndax bu yemoon foofu sax ñu ne ah, loolu du dara, sëriñ bi am na projet, jaadu na ngeen ñëw ñu won leen. Waaye ngeen jóge ci ñu dugal leen ci amphithéâtre bu mel nii, te at mu jot sëñ Mamour di ñëw ci yéen, ngeen di ko gis. Loolu it ngeen ko bàyyi xel bu baax. Waaye li gën a doy waar yéen waa NST mooy sëriñ Yankoba Bañaat wax na ko léegi, mooy fii ngeen nekk, dimension historique bi mu am. Xam nga doomu aadama yu bari day judd di màgg di màgg di màgg ba nëbb lu bari, waaye fii village boppam la woon. Nga doxaat tuuti doo ko àgg Touba. Na ngeen xam ni village boobu jeexital yaa ngi fi ci ginnaaw. Bu ngeen sawaree sax fan yi na ngeen fi jaar xool ko. Waaye ni ko sëñ Yankoba Badiane waxee, ñu bari xamuñu ni bi Sëriñ Touba jógee ca yéen, ñu woo ko njaareem ngir denc ko fa résidence surveillée, muy 15 at yi mujj def ci àddina. Sëñ Amad Lamine Diop Dagana bi mu koy nettali ni ko sëñ Yankoba wax, dafa préciser ni sëñ bi jaarul Touba ak ni Touba toll ci moom, mais fii la jaar si. Fii it fi la daan jël li ñu tudde ñun leeri sëñ Touba, muy doom yi, mu dël leen fi ñu di leen jàngal alxuraan. Kon suñu demee ba sëtu Sëriñ Touba boo xam ni dafa nekkaale en même temps sëtu sëñ Daam Abdourahman Lo mi sëñ Touba tegoon fii muy jàngal ay doomam, loolu tam na ngeen ko xam. Sëñ Mamor Mbàkke démb fàttali nañ ko fi, way juróomu jigéen soxna Rahmatullahi Lo, Sëñ Daam Abdourahmane Lo mooy waajuram. Kon meññitum Sëriñ Touba ak meññitum sëñ Daam Abdourahmane Lo moo fi érigé amphithéâtre bi. Kon nag ginnaaw ay ndaw ngeen, na ngeen xam ni am ngeen sas. Sas wi mooy éducation ak formation, mooy seen sas. Ku mu weesoogul ci yow, bu ko woyefal. Ku mu weesu ci yow, fexeel ba sa doom ak say sët buñ ko woyefal. Rawatina nag fee ngeen nekk ci Amérique, ndax Obama kat, Obama feeñal na mbir. Bu fekkoon ñaari maamam dañuy esclave noir, kon sax du am solo. Mais baay bi immigré la, ni seeni baay nekkee immigré foofu. Kon dara jomb leen fi. Te lu ngeen fa gën a kawe ci éducation ak formation rek, mu doon ndamal Sëñ Touba.
Ndax am nañ ci yéen yaakaar, te ndawu Sëriñ Touba it dañoo war a am ci moom yaakaar. Rawatina ba ngeen waxee ndawu Sëriñ Touba, ngeen nekk ci réew mu mag moo xam ne bakkan moo fa ëpp doole lu ñuy tudde roo. Kon mun nañ leen a gàcce ngaalaama. Sëriñ Touba nag liggéeyam bi da ko bàyyi ci ndaw yi mel ni yéen, waajal leen teg ci. Te foog naa ne xam ngeen ko bu baax. Li koy firndeel mooy sëriñ bi xasidaam yi nga xam ne moo bind waxal boppam karaamati xattu yeddi fii xidmatul muayyidi. Sëriñ bi dippe leen xasida gu ñuy tudde tazawudu sigaar, yóbbalu ndaw ñi. Kon ndaw dafa am yóbbal bu mu soxla ci dundam. Kon nag yéen gàcce ngaalaama. Kon ndawu Sëriñ Touba du des ginnaaw, ci kanam rek lay jëm. Mag ñi doon ànd ak sëriñ bi démb dañ leen di tudde mag ñi, yéen ñi mag ñi ngeen di doon ëllëg. Kon mag day waajal ndaw, ndaw moom it dafa war a teel a bàyyi xel boppam, xam ne ndawu Sëriñ Touba bokkul ak ndawu leneen. Xam ngeen yéen a ngi dégg sëñ Saali doon wax, jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Touba defoon ci mag ñi. Yéen a ngi koy dégg. Kon dañ leen a war a waajal. Loolu waajtaay la laaj, ndax fii barab buñ doon waajale góor yàlla yu baax yi fii ci la bokk, patrimoine bu rëy la. Ñaari turu yàlla ci nekk, al alimu ak alxabiir, tur wu mag. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Ndawu Sëriñ Tuubaa nag bu tuutee ci ay atit dafa war a maanaam rëy ci ay jëf. Maam Cheikh Anta borom gaawaan bi ko sëriñ bi di seexal, ñaata at la am? 20 ans, ñii ne 18 ans, làqut 20 at. Gën gaa bari dañuy wax 21 wala 22. Sëriñ Tuubaa dénk ko dëkk boo xam ne boo doxee fi tuuti muy Daaru Salaam ak 99 taalibe yoo xam ne ay kilifa lañ, ay kàngam lañ. Kon ñu xam ne ndaw Sëriñ Tuubaa du tuuti, loolu lu jar a bàyyi xel. Sëriñ Tuubaa nag ku yaroo ci keppaaram wala nga laal ci keppaaram dangaa war a ràññeeku. Bokk na barab bi ñu leen indi gannaaw ba ñu leen rombale fële centre ba, ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa da leen a digal yéen ndaw ñi, wax na yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu. Ñaar la sëñ bi dénk ay ndaw, te it fàggu ngeen loolu bu baax, muy jub. Te boo doon tënk alxuraan di ko résumé lépp mooy xudan, muy benn njub ci la lépp nekk. Te Sëriñ Tuubaa nee na bu may tiitaroo ci samay ndaw, tiitaroo ci samay taalibe, njub laay tiitaroo ci ñoom. Yaaza siraatal mustaqim xablana hudan bihi yaxbituna man xablana. Loolu la Sëriñ Tuubaa ñaan ci boppam. Sëriñ bi beneen bi ci tegu moo di xam-xam. Sëriñ bi dafa wax yow yàlla boo may kàttanal nang ma kàttanal ci xam-xam. Barab bi doon patrimoine xam-xam. Sëriñ Maam Mor liggéey fi liggéey bu toll nii, gis ngeen lii ay millions moo ko liggéey ngir dundal li Sëriñ Tuubaa waxoon ne waxaw wi nii bil ilmi kulla xiini. Sëriñ bi dafa waxoon yow yàlla maa ngi lay ñaan boo may kàttanal man Sëriñ Tuubaa nang ma kàttanal ci xam-xam ci waxtu wu ne. Moo tax sëñ Maam Mor di ci liggéey liggéey bu rëy bi. Kon seen yéene ji tax ngeen bokk ci ndawu Sëriñ Tuubaa yi, yàlla na la koy sunu borom yeggale ak jàmm.
Ba ëllëg li fi Sëriñ Touba bàyyi muy liggéey bu rëy bi ci seen loxo lay tegu, ndax Sëriñ Touba yóbbaale ko de, dafa wax ne zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Sëriñ bi lii la ñaanal. Bu waxee nag ay sët ak i nangam, sëñ Mamoor da koy faral di wax toujours, waxul ay sëtam yi bokk ci ñoom, taalibe yi ci sët yi lañu bokk. Yéen ëllëg liggéey bi ci seen loxo lay tegu. Ñun ñii fii nañu jaaroon bi ñuy jàng, tey ñu ngi ñëw di taxaw di wax ak yéen. Kon ñun Azhar mi moo ñu meññ ñun. Fii nañu jaaroon tey ba dellusiwaat fi, fii nañu jaaroon ba Cheikh Mourtala yabal ñu ñu ñëw Amérique. Kon loolu gàcce ngaaraam. Kon fi may tëje di ko jeexale, Serigne Touba bu leen fàtte ne dafa amoon ndigal ci boroomam, am ndigal ci Rasulullah bañ ko waxee yaral say ñoñ ci li ñuy tudde himma, waaye bu leen yar ci njàng kese. Njàng kese nag fitna la, foofu lay jeexale. Ndax Serigne Touba dafa wax ne fa kasratul ilmi bi xeyri adabi jaalibatun ila al aza wa taabi. Tey diplôme yi bëri na, waaye njombe yi bëri na. Te moonte ñi nga xam ne ñooy def njombe yi jàng nañu wala jànguñu, axa kay jàng na. Kon nag ndikee taalibi Serigne Touba bu jàngee dafay wuuteeg ku jàngul. Maanaam université bi ngeen nekk du ngeen fi dégg gereew mukk. Dañ leen a yar, tàggat leen ba lu ñu gis ñu muñ ko. Yaruñu leen ci gereew, ndax ala yar ala teggin, muñ moo indi lii tey. Bu doon gereew moo indi lii tey, kenn du ko jëriñ. Kon ñoo ngi yemale fii sunu kàddu, di bàyyi mbokk yi ci des ñëw doole ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Di rafetlu bu baax nag jataay bi, mu bokk ci jataay yi nga xam ne yi gën a am solo ci liggéey bi ci la bokk. Mbokk yi fi jiitu wax nañ lu bari ci barab bii ñu nekk, ban solo la am ci diine, ban solo la am ci yoonu murit. Duma ci delsi. Mbokk yi it wax nañ ci Al Azhar fa mu jóge ba fii nga xam ne fi la toll, maanaam tàmbalee woon ci ñetti classe di dikk ba ci ay kulliya, ay faculté yu baree bari. Sëñ Yankoba Badiane wax na ci lu bari, duma ci delsi. Waaye li ma dégg sëñ Yankoba wax ko, sëñ Mourtala Mbow, sëriñ Ndong, al imam Daaba, dafa am yuñ ci war a jàngat. Luñ ci jàngat mooy lan? Mooy nit ki dafa war a am itte, dafa war a am ambition. Ndax doomu aadama bi ko Yàllay bind, bind ko ngir muy lekk di naan di tëdd, déedéet. Su doon loolu rek jërul kenn di liggéey, jërul kenn di sonn. Heure boo xëyee da nga lekk, da nga naan, da nga tëdd, da nga nelaw, ni ko milliardaires yi def. Kon bu ñuy sonn, ni ko yonent bi waxe la, jariñ ñeneen ñi moo tax. Kon nit ki dafa war a am ambition. Man de fas naa yéene liggéeyal doomu aadama yi lii, ni ko Sëriñ Mourtala defe. Te loolu jërul nekk ba am. Nit ki yaay dogu dox jëm ca suñu borom fekk la ci. Waaye boo naan damay nekk ba am soog a def lii, du sotti. Sëñ Mourtala bi mu toogee gis ne war na liggéeyal doomu aadama yi, te liggéey boobu li ci gën a am solo mooy defar nit ki, defar nit ki ba mu xam mooy kan, defar nit ki ba mu xam boroomam, defar nit ki ba mu xam ñi muy dundal. Ci la sos jàngukaay yii, te booba jafe na, ndax booba njàngum arab sax mag ñi dañ ñu koy moytuloo. Sëriñ Mourtala ba mu koy sos di tabax ndaam gi, booba amul oto, amul oto bu muy doxi soxlaam. Ci néegu ñax la dëkkoon. Ñu naan waaw de sëñ bi lii mu sos fan lay jële lu mu ko defaral? Mu nekk ci 10 at ak nangam soog a tabax juróom ñetti classe. Mu ubbi, ñun ñi ñu nekk ci di ci jàng.
Kon foofu li ma fi bëgg a wax mooy nit ki dafa war a am ambition ne lii laa bëgg a defal doomu aadama yi, te loolu jërul mu ciy nekk ba man ko 100%, déedéet, loo am def ci. Bi loolu weesoo, bañ ubbi ba nga xam ne am na lycée ba am ñu ay bac, sëñ Mamoor bi mu ñëwee keroog bi mu ñuy wax projet université bi, wax milliards yi ci war a dem, daf ne ah, mën naa am da ngeen laajte ndax sëñ Mamoor dafa denc xaalis, waaye déedéet. Kon daal mbokk yi, loolu mooy wax ci sëñ Mourtala. Lépp li ko waroon a def ci wàllu Al Azhar taxaw na ci ba am fu mu ko bàyyi, ba ni ko yax ko waxee, ñun ñuy wax ñépp ci daara jooju lañ génne. Sëriñ Mamoor bi mu ñëwee def na ci lim ci war a def, ubbi na ko, yaatal na ko. Ku fi ñëw tey te daa fi ñëw, da nga xam ne mbir mi soppeeku na, te àndut ak coow, àndut ak bumbaay, àndut ak laaj nit ñi, àndut ak loolu. Nag ñun dañ cee war a def ay jàngat, dañ cee war a def ay jàngat. Mooy ndekete nit ku normal, ab jullit dëgg nii la war a dox, ab jullit nii la war a dox. Àdduna du dara, ab jaarukaay la, te lépp ay nett la. Ba àdduna tukki, fuñ toog di wax liggéeyu sëñ Mourtala. Doomu aadama loolu la war a sàkku ci àdduna, waaye du pour sa bopp. Su fekkoon ne kenn nit ki su fekkee boppam képp moo ko tax a jóg, jërut muy sonn, jërut muy sonn. Lekk suñu borom moo la ko assuré, fooy tëdd assuré na, nelaw da nga ko def. Kon li ci des mooy nan lay def man ba mën a amal njariñ ñeneen ñi. Loolu nag moo taxoon a jóg Sëriñ Touba, parce que Sëriñ Touba ba muy jóg di jël liggéey bu rëy bii nga xam ne gaayu Yàlla yépp dañ ko doon daw, booba fekk na mu àgg fi nitu Yàlla di àgg. Kon buy dem géej di tegoo ay coono, boppam taxu ko woon a jóg, mais jariñ ñeneen ñi moo ko taxoon a jóg. Kon yem foofu.
Mbàkke, ñu lay yëgal ni ndawi Serigne Touba yi def nañ kees boo xamante ne nii weer wu jot suñu trésorier bi di Baye ku ci am Zelle, muy moyen de transfert yi nga xamante ni moo am ci dëkk ba, maa nga am Cash App, maa nga am leneen loo xamante ne mën ngaa fexe ba koppar yi yegg ci moom, di nga ko envoyé $20 mu yegg ci moom, ngir bu ñu amee képp koo xamante ne da ngaa bokk ci umma islamique, yemale ko dong ci yoonu murid, ñu dimbali la ci. Mbàkke, ñu lay yëgal ni depuis lors MICA ma nga ñu boole woon di Murid Islamic Community of America, ma nga ñu tegoon ci seen loxo, xamal ñu ni nan leen wekk, waaye ñoom itam nañ ñu yërëm. Mbàkke, relation ba nañ ko bàyyoon ba tey, bant damm ci bu dul lu dul gën a yokk ci ndimbalu Cheikh Khadim Moustapha. Mbàkke, ñu lay yëgal ni itam topp nañ ci ginnaaw laxasaay na nga ñu ko digaloon, muy jàmbaari fàq tëdd yooyu nga xam ne yaa leen fa sa mag sa wayjur bu tedd ba moo leen fa ba woon, ñu liggéeyal Serigne Touba. Du ma ne at mu jot, waaye bés bu Yàlla sàkk ci yoonu lislaam, waaye nag ci yoonu murid. Mbàkke, li xew ci jamono ji ñëpp yëg nañ ko, muy COVID-19 di corona bi nga xamante ni ni ko Sëñ Muntaxa waxee, jaamu Yàlla la bu ñëw ci kaw suuf. Waaye nag bi mu ñëwee, ndaw Serigne Touba teg nañ ci ay jéego yu fulgurant. Bi ci njëkk mooy fexe na ba nga xamante ne nii képp koo xam ne da ngay mag te ne ci dëkk ba te liggéeyoo, jël nañ ci suñuy koppar yi nga xamante ni moo nekk ci kees gi te Serigne Touba moom ko tax du koppar kenn, di ko séddoog ñoom ngir ñàkk liggéey bi ñu ñàkk liggéey ak itam ndaw ñi nga xamante ne dañoo ne ci dëkk ba, moo xam ngay murit, moo xam ngay tijaan, moo xam nga bokk ci tarixa boo mënti bokk te ngay jullit képp, jël nañ suñuy koppar yónnee la ko ngir nga mën a dund, mën cee tarlaayu ba feebar bi jàll. Mbàkke daal, en grosso modo, li ñu lay xamal mooy fa nga ñu tegoon fas yéene ñu faa teggeeku, incha Allah rabbi. Yoon wa nga ñu dëgmaloon, incha Allah rabbi, moom lañ dëgmal donc te fas yéene ñu cee teggeeku ñu itam. Te itam Mbàkke, ñu lay xamal ni yow mii sa jëmm ji barki Cheikh Khadim fàgguteefu Sëñ Tuubaa, ndax ku Sëñ Tuubaa di sa maam kenn xamul la ci wax ju bari, fulla, fayda ak pragmatisme loolu nga ñu jàngal. Toog nañu ci suite boo xamante ni si ndigal bi fekk na nga ne ñun de suñu jëmm yi Mbàkke dong la leen ëppalee, waaye ñun ñëpp a yem ci Sëriñ Tuubaa. Yaa ko wax.
Daal ni toogaay bi may toog ci kaw war ma dong doole ma jox ma, waaye su ma defoon dara loo xamante ni tey lu doyadi la, yéen ñi ñëpp kenn dootuma ci respecté. Daal ni loolu nag yéen ñi ku ci nekk nañ ci jël exemple. Di lay xamal ni Mbàkke suñu jëwriñ ba nga ñu bàyyi woon di jëwriñ Serigne Mouhamadou Diossi Mbàkke Mbaye mu ngi ñuy teg ci yoon woowee di Serigne Touba Cheikh Ibra Mbàkke. Itam projet bi mag bi fi mu ne nii ñu nekk ci mooy bëgg nañu kër Serigne Touba, bëgg nañ lool kër Serigne Touba, te waxtaan nañ ci ak yow te nga ñëw feddalil ci itam sa mbëggeel ci projet boobu. Te incha allahu rabbi lu mu gën a yaatu rek New York war naa am juróomi kër Serigne Touba, ndax nag Serigne Touba moom mi ni lil Mustafa nawaytu an jaddidu sunnatahu ala wa inni ahmadu, damaa ñëw ngir yeesal sunna su Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te kër Serigne Touba fu mu mënti nekk ci àdduna ñëpp xam nañ ni julli lañ fay def ak di fa màggal turu Yàlla suñu borom. Kon ñun bu ñu amee kër Yàlla la ci ñun ci ndawi Serigne Touba yi. Kon nag Mbàkke bi ci topp mooy dafa lay tëjee, ndax nag kenn mënut a dajale lépp, muy jëmm yi ngay gis xaaj bi fii lañ nekk ci Sénégal. Ñu bëgg fee taxawal ndawi Serigne Touba, ndax nag ndawi Serigne Touba, ma wax ko ci anglais, it's a non-profit organisation, muy une organisation non lucrative. Organisation non lucrative ku ko dégg mooy organisation boo xamante ni dajale wuñ ngir di am koppar yoo xamante ni dañ ciy jariñu, waaye dañoo daje ngir jariñe. Kon maanaam xabdin muridin saadixin lahum li xidmatin muridin li xidmatin aw li hubbin aw adiyaati jooju ñuy wax, muy xidma gi nga xamante ni dañu Sëriñ Tuubaa dañu ko digal ci xasidaam yi. Kon Mbàkke xidma jooju lañ bëgg ndawi Serigne Touba yi nga ñaanal leen ci sa barkeeb maam. Bu ko defee ñoom itam ñoom ñi ne fii ba keroog ñu ñuy fekk fële mbaa ba keroog ñuy sax fi di fi tedd di fi teddal seen njaboot, ñu mën cee wéy bu wér a wér a wér a wér a wér a wér. Bu soobee Yàlla fas yéene ñoo def ak ñoom assemblée générale ginnaaw lii, ndax daje nañu ak ñoom suñu makkaan bu màgg ba di Masaalikul Jinaan di dimanche bi passé ba fasante kóllëre ak ñoom. Waaye nag lii mooy sàkku ci ndigal li, ndax nag nit ki nag bu amul kilifa maanaam leneen di sa kilifa, te bëgguñu ba teggi mukk suñu kàddu kilifa ak suñu yoonu kilifa. Kon ñu ngi sàkku ci yow ndigal Mbàkke ginnaaw boo ñu ñaanalee ngir ñoom ñii ñu samp leen ci dëkk bi ba nga xamante ne nii fu ñu dégg ndawi Serigne Touba États-Unis dinañ leen fa dégg incha allahu rabbi. Mbooloo la moo xamante ni nag gis nañ suñu liggéey ba xemmeem ko topp suñu ginnaaw, ñu fas yéene àndandoo liggéey bi ci kàttanu Cheikh Khadim Moustapha. Loolu moo doon kàddu yi, ñu ngi lay tuubal bu wér a wér a wér Mbàkke. Xam naa ñu teewlu sa kàddu yi bu soobee Yàlla te xam ne ni njariñ rek lañ ciy jëlee, lu gudd ci lu jub ci kàddu yi rek Yàlla suñu borom la, lu ci dëng rek ñu ngi koy jéggulu ndax suñu matadi dong la. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ci turu Sëriñ Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa général. Balaa loolu it ma dalal leen ci turu fii nga xam ne mooy jàngukaay Université Cheikh Ahmadou Bamba, ci turu ñi nga xam ne ñooy yore liggéey bi. Sëñ Abdou wax na ubbi na waxtaan bi ba noppi. Di am mbégte yi tamit ci di leen ci sargal, ndaxte def naa ne lii, def naa ne mooy yoon seen yoon wu njëkk. Di am mbégte lool nag, ndax dégg naa bu baax sa wax te du wax bi du woon lii rek, ndax ñun Yàlla def nañu sant Yàlla ci fekke lu bare, jotaay yu bare, wala ci ay lu ñu mos lu bare. Daanaka léegi mu ëpp na 40 at. Démb laay wax professeur Mourtada Mbuub nekk ñoom ba ñuy ndaw nekk école élémentaire, demaguñ sax université bi nekk étudiant. Booba la ñu bari ci ñoom, ñu néew ci ñoom ñoo doon nangoo feeñ ci lépp loo xam ne dafa jëm ci diine, rawatina nag jëm ci yoonu murid. Te loolu it waru leen ko ump, dafa dogal mooy tubaab yi nga xam ne ñoo fi nekkoon xeex ak Sëñ Tuubaa, ndam amuñu ko ci sëñ bi, moom am ci ndam. Kon duñ bëgg mukk la taxoon mu doon xeex, mooy bi mu fi ñëwee fekk fi lislaam. Lislaam bi fi nekkoon mooy ay mag ñu fi nekkoon Cheikh Omar nekk, Mamadou Lamine Dramé ñoom, ba ci même Lat Joor sax dafay xeexewul diine yi, ñu doon contre colonialiste yi. Alboury moom dina mën a jóg ànd ak Amadou Cheikh wala doomi Amadou Cheikh. Kon jamono yooyu yëpp muy 1800 yi ba 1800 yi ci bëgg a jeex, dañ fee fekkoon tubaab bi, tubaab bi xeex ak ñoom itamit ci turu jihaad, mooy xeex jaasi wala xeex ci violence pour not ci nit pour mu gëm, waaye amuñu ci réussite. Kon sëñ bi dafa ñëw jàngat loolu lépp, jàngat nag la ko def mu ngi fi baati beneen affaire, waaye dafa nekkoon nit borom xam-xam di kuy xalaat, gis na loolu mënul sottal dara. Bu dee ci wàllu diine, laa ikraaha fi diine la Alxuraan wax, wa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Diine boo ci notee nit, ñun ku ne hadiis yi bari na wax ci, waaye képp koo notee ci wàllu gëm-gëm, ci not ko ci not ngir gëmee, amaguloo wóor, ndax gëm ci biir nit la nekk, te kenn mënu ko contrôler ku dul nit ku ko def ak Yàlla mi nga xam ne moom la moo seq. Kon boo notee nit ne ko kaay gëm, mu ragal la ba gëm, mën naa am ci biir moom du gëm, te biir bu gëmul daanaka sori, mën naa dem sax garaaw, bañ a gëm sax ne gëw gëmu moo gën a wóor nit ki ne gëm naa ba noppi te gëmul te nekk ci sa biir ba nga accepté. Loolu sëñ bi jàngat ko bu baax. Kon moom dafa mel ne 19e siècle boobu wala 18e amul réussite ci wàllu pas-pas, ci wàllu gëm-gëm ngir violence. Bu ñu delloo ba ci ginnaaw ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko taxoon di xeex dañ ko daan pour commentaire yi bari na lool. Ñi nga xam ne ñëpp dañuy xeex l'islam wala dañ koy dégg seen idée yu bopp, dañu jël baat boobu ñu tudde ko muy violence ci diine, mais ku jàngat xam ne mosuñu ci réussir, lu néew la wax. Ndax même ñi nga xam ne sax gëm nañu ci jamono ji ñu xeex ak ñoom not leen. Yooyu sax dafa amoon lu doon wax, danaa ko day dafa mosoon di song benn nit ba war koo rey, kooku ne ko ashhadu an laa ilaaha illallaah, mu jeexal ko parce que dina ko sérieux. Ñëpp xam nañ ne sérieux, waaye yonent bi daf caa yem, ndax ne ko li ci biir nit ñi bu ca desee bàyyi ko. Wante ku ne xam na ne kon forcé nit ci ngëm mosul sottal dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee, dégg naa sax ku xam taarix, waaw, taarix foog nga déformé ko ci lislaam, boo ko déformé wul rek àddina tukki. Loolu nag lu garaaw la, déformé taarix aussi neexut a wax nit, surtout ay xale yu mel ni yéen ngeen jàng. Wante dafa am loo xam ne boo jaaree ci digg ba, am na ki nga xam ne gëm-gëmam danaan mais lii lu ko yàq ak lu tax lii, parce que kii xalaat di jàng, jàngkat, jàng, jël cours, nekk xale di jàng ba egg ci njàng mu mag, kooku mooy buntu xam-xam. Waaye nag boo demee ba egg ci fenn nag, yaay xalaatal sa bopp, moom la ñuy wax intellectuel, maanaam da ngaa jàng ba noppi nag, ber nag, toog di doog di lijjanti sa bopp nag, ban yoon ak nan ngay fan ngay jaar. Bu ko defee loolu boo ko jàngatee te déformé loo histoire ci yenn situation yi, da ngay am jafe-jafe. Wante ak lu mën a xew, gëm-gëm moom mënees koo defar, parce que li gëm ak li Yàlla def wax ko, wax ko ay yonent, yonent yi ñëw passé yëpp ñëw di ko def. Muy ay yonent yi ñu xam ay 300 ak 313 yi wala ak la ca des, ak ñi nga xam ay wàllu yonent ak nit ñu baax ak nit Yàlla yi Sëñ Tuubaa bokk ci. Nga xam ne du ñu ay mission, xëy na du ñu ñoo xam ne dañu leen defoon ordre mission, ay mission la ñu yor, mais jotuñu ordre ba nga xam ne ñoo sañ a wax ne ay yonent lañu. Mais rôle yi ñu doon joué, Sëñ Tuubaa moo ëpp. Boo xoolee histoire yonent yi, ku ci am réussite sax bariwul. Ndax yonent Yàlla boo xam ngeen ko toog na junniy at yu manqué 50, nekk sax junniy at yegg lépp, wala ñu 50 yéen ci réussir. Waaye ak lu mën a xew, nit koo xam ne am intelligent, Yàlla yabal jox la ay ngànnaay, mais ak ket wax dëgg Yàlla boo ko toogee ci mbir di ko def ay war nga réussir wala boo réussir mu am njëriñ. Mais dafa def ba ne Yàlla sonn naa parce que mënuma nit ñi, mënuma leen Boobu échec. Ñi ci des it ay yonent yoo xam ne ay période la ñu ñëw réew ci bàyyiwuñu, bu ñu amee ci ay diggante ñuy weddi leen, ñuy rey leen, ñi ci am dañ leen rey, ku nekk jaar ci sa borom. Kon gëm-gëm dafa nekk loo xam ne Yàlla daf ñu koy may, waaye nag daf na il faut ngeen xeexal ko seen bopp. Ku nekk jóg jarul ay nit mu topp ñu duñu ay malaaka, yonent yi duñu ay malaaka, waaye ay nit lañu di toog yoo xam ne gëmal nga ne ko d'accord, wala nga ne ko gëmul, Yàlla ne la d'accord, am na ci droit. Kon nit ki nga xam ne dafa am intelligence, maanaam fexe ba nit ki gëm, kooku mooy effort. Effort mooy nga am résultat. Résultat boobu nga am ci gëm-gëm nag dafa nekk benn niveau boo xam ne ñëpp amuñu ko, ndax bu ko ñëpp doon am, yonent yëpp am, te li ko fi am bari. Kon maa ngi wax naan li Alquran di wax sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fasbir kamaa sabara ulul azmi. Ñi am détermination ci seen mission bi leen Yàlla jox bariwuñu, ñeent lañu ci yonent yooyu. Yonent bi xam naa ci la bokk, parce que Yàlla nee na ko fasbir kamaa sabara, donc xëy na muñ na wala bokk na, waaye ñeent lañ ci même bu ci bokkee muy juróom. Kon li am solo mooy yombul am détermination boobu nag moom la Sëriñ Tuubaa jël par rapport ak ñi fi fekkoon. Ñëpp ay jàmbaar lañu, ñi xam ne dañ la rey, ku nekk dugg fi, xam nga loolu moo yóbbu woon ba Mor Diop jël waa sëriñ yi, jël Maam Mor Anta Sali, jël ay borom xam-xam si ak ñoom ñëpp yóbbu leen Jolof, yóbbu leen Saalum pour nekkoon ci boobu dynamique boobu. Waaye mosul dara réussir ci. Sëñ bi nag gis ne kon ni muy mën a def fam jaaroon ba wër am fekk ay mbokk, ay waajuram, ay kilifa, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bu doon xam-xam mu ñëw fekk leen ñu am lépp, mu topp ci ñoom, topp ci ñoom, ni ma ko doon waxee démb, topp ci ñoom ba mujj mu ne ah man daal ñemewu ma leen a daw jiitu leen, ndax kon doon ay du niru ab yaram wala teg ni ko mën a waxee. Ndax boo àndee si kilifa nga jiitu leen, war naa leen ba mu jekki-jekki rek daw jiitu leen, kon kooku dañ lay daal di wax ne yow da nga leen xeeb seen côté. Mais comme mënu doxee noonu ci yar xam dafa toog bàyyi leen ñu dem rek topp seen ginnaaw bu mu jekki-jekki rek ne képp ci man ne daal xaaral ma jaare nii ndax man sama yàq damaa bëgg a dem. Kon loolu mooy risque yooyu mooy détermination mooy azm. Dem ba gis ne yow fi nga jaar xamoo lu mu fi nga teg sa tànk sax ci yoon bi mën naa am pax la, mën naa faa des. Boo duggee ba sa ñaari tànk kaw rek fi nga jëm xamuloo ko, ndax lépp am màndi la yoo xam ne xamul amul yoon. Mais bu fekkee ne jël nga risque yooyu ne da ngay dem parce que da ngaa bëgg a jaar ca kanam dogal nga doon leen wala nga jaar ca kanam jiitu leen ndax xam nga fi nga jëm, mais loolu risque la. Kooku mooy détermination moom la Sëñ Tuubaa amoon fekk ci nit ñu baaxee nag. Loolu ay caaxaan mayu ko. Moo tax ñu ne bu ñu ñëwee fii fekk na ñëpp, moo tax boo gisee ñuy wax ne ay njabootam, ay mbokkam, ñëpp dañoo topp ko, mais ñàkk ñu fayda. Parce que tamit nit ki bokk ak moom am xam-xam ne moom, am ab juddu ne moom, mën a wëlbati ko bàyyi sa bopp ba xamatoo sax sa bopp. Lay tax nit ki def ko mooy ki nga xam ne da la tax a jóg muy Yàlla, da ngaa gis ne kii fam ca àgg ak boobu te yow bëgg ngaa àgg te mën nga koo jaar ci moom. Loolu rek mooy seen. Kon nag Sëñ Tuubaa ñëw fexe ba lijjanti loolu, lijjanti dog dog yooyu, maanaam bañ a dugg ci violence, bañ a dugg ci xalaat, ci xalaat. Li ci des mooy fexe ba nit ki xam boppam. Damay wax ne bu leen nit bokk ci ñuy wax gëm seen bopp. Gëm sa bopp nit du ko def, da ngay xam sa bopp. Parce que boo xasee gëm sa bopp, ku àndul ak yow rek da ngay def ne sa noonu. Mais boo xamee sa bopp nag, da ngay nekk ci seen mbir di ca dox nam baaxee, ku la ci fekk nga xam ne kii yéen a bokk fu ngeen bëgg lu baax ngeen bëgg a def, ku la ci fekk nga xam ne xëy na da ngeen bokk xalaat, waaye doo ko sëkk, doo ko rek noonu. Loolu nag yomb. Bu ko defee comme sëñ bi moom noonu lay doxee, ci la jaar ba ay bokkam ñëw ànd ak moom, ànd ak moom noonu ci kenn ku ci mos a nekk ak moom, mosu ko ne la nga nekk dana caa bàyyi, ku ci ànd ak moom bàyyi na sawaar li may wax rek, buñ ko defoon moom day doy waar. Dana am na ku jege wala ñoo xam ne jege woon nañ ko lool, wala ñoo xam ne façon bu dee am na ko, mais ñooñu ànd ñu woon ak moom ci kaw, ci biir même ñu ànd ak moom sax ci kaw, xëy na situation bi moo ko laajee, waaye ci biir ànd ñoo moom, mais loolu yëpp xam na ko, waaye taxul mu jàpp. Kon dafa xam ne nit ki man damay def dama koy def loo xam ne njëriñ la, mais ku ci ànd ak man doo def nekkoon sama am noonu, mën naa nekk sama biir kër, am na ñu woon këram bari lool nag ci yéen sax, Rek waaw jariñu buñ ko doon lim dara ko yàq. Waaw, ba noppi boole nekkal fa tubaab bi sax boole te lépp sëñ bi xamoon na ko, mais comme noonu lay doxee moom, li mu nekk nëbbu ko te lu baax la, ku ci ànd ak moom da nga gis njariñ, ku ci ànd ak moom da lay seetaan. Te loolu mooy réussite Sëñ Tuubaa, lépp da ko def ci teg ci kaw yoon. Moo tax nag bi ñu demee ba jamono boo xam ne moom xam na ne lii mooy ak doxin, tëral nañu ay yoon. Def nga ko nag Moustapha loolu maa ngi jël nga xam ne bu muy tàmbali yéene rek la woon. Sëñ bi mooy innové dara, innovation boo koy def doon daf leen dama koy def, mais da ngay am da nga koy xalaat, moo indi baat boobu. Mais bi mu demee ba ci biir daf ne yeesal naa, kon am na léegi li mu doon def am na ko. Bi mu demee ba ci digg ba mujj gi mooy loolu muy wax bu dee mu koy wax damay wax ne nañ koy bàyyi xel toujours mën na jël bi Moustapha tey doy. Kon bàyyi lii mën a ci fekk léegi moom comme dem yéene ginnaaw bi mu yeesal, bu mu yeesalee ba xam ne mën na léegi nag damaa bëgg ay nit ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañuy bëgg a yeesal, mooy ñu ñëpp yéen ñeeg yooyu. Parce que doo yem du baat boo xam ne da nga nekk sët wala nga nekk doom wala nga nekk naan doo yem mën na yaatu lépp comme ni ñu aadama, ndax loolu rek dafa bokk ci nit ki nga xam ne ko jege wala def ko ngay ko. Kon bëy boobu moom moo leen concerné yéen. Soo yéen noonu bay ba ñu jël tout man jënd yéen Moustapha tey, maanaam ñi nga xam ne dañoo bëgg a beesal mais ci seen effort, naka la ñuy ñëw ko yeesale, nañ dañ def effort. Effort bi mooy nga xalaat. Yéen ay ndaw ngeen, yéen ngi nekkoon ci pays arab tubaab yi, juddoo fa, jànge fa, ñu xam bu baax a baax a baax ñoo xam ne noonu la demee woon. Am na ñu bari ñu ko si foofu laay woon ci wàllu. Kon su ngeen ko juddoo xalaat ci seen yëf lu jëm foofu, kon dafa mel ni ñooñu sëñ bi di fekk loolu da ngeen jàpp leen ne da ngeen jàpp da ngeen jàpp, ndax bu fekkee ne yéen def seen jàng ngeen, xëy na li ngeen dem fu ci nekk jàngoo diine lu bari, dem nga ba xam jàppoo ngay jàng sa ay xasida, parce que jàng sa alxuraan kooku effort la. Effort beneen bi des mooy nu ngeen xalaat nag naka lañ ko yokkee. Loolu mooy ne suñu université fii ci diine amu fi, ñun ñoo ko jëkk de jëkk, ñoo jëkk nag du suñu wax yi, ñun suñu vidéo kooku suñu dox yi, mais dañuy wax ne loolu ci Yàlla Sëñ Tuubaa lañ ko wax, fii la ko jaar, parce que fii Al Azhar la Sëñ Mourtada moo ko sos 1974 75, am na léegi 45 at muy Al Azhar ci jàng mu ndaw mi ak bi digg bi ak digg doomu bi. Kon mu nekkoon loo xam ne yombul woon sax dañ koy def. Bi Sëñ Mourtada di jàng ci école bi, ñu ko école bi maa ngi xool bànn wala ko lépp la fekk, lépp la ko fekk, mais ñëpp d'accord ñu woon, ñëpp d'accord ñu ko, dafa ñëpp ko waxee nañ ko doon demee, mais ñu bari parce que dañu ne woon école la, xam nga dañuy jàngale daara, bu ñu nee daara xam nga mooy daara bu ñuy jàngee, mais école mooy bu ñuy jàngee, mais boo xasee tudd baatu école rek am na beneen gisin bu ñu ko interprété bu bokkut ak daara bu ñuy jàngee. Kon dafa mel ni lépp lu ñuy jàng ci classe li ñu ko doon tuddee mooy école, maanaam li tubaab yi di joxe, mais firewuñ ko ne daara mooy loolu lépp loo xam ne da nga koy jàngee rek. Kon loolu kese moo njëkkoon nekk, moo njëkkoon nekk lu koy war ci yow ci yëf yi mu jafe lool. Damay wax toujours ne fii jamono boobu ñu tuuti ci kilifa yi am na ci xale yu ci rëcc ñëwal seen bopp, waaye nag xale yi ci dañuy waaraate de, mais am na ci ñoo xam ne dañoo rëccal seen bopp ñëw, mais da jàppoon nañ ne sax bu ñu duggee ci école bi dañuy nekk ñoo xam ne dañuy am ay dérapage wala ñu nekk ci leneen, ndax boobu jàng arab lañ daan wax. Bu ne nit ne jàng na arab comme ni daan wax jàng français ni ko diaboliser rek, boo nee nit jàng na français comme ni ma doon waxee rek moom laa ñoom jamono boobu ku jàng nasaraan wala nga cultivé ci wàllu nasaraan, mais dañuy def ne boo toogee suuf sax ci nit, mais tubaab yi dañ lay xeeb. Ñoom noonu lañ gisee woon, parce que dañoo bëggoon rek loolu mu bañ a sori, ndax ki leen xam jàng am lu nekk ci boppam, jàpp nañ ne warul nekk ci nitu diine. Loolu nag français rek la, du ñeneen ñi, ñeneen ñoo ci tane ci côté boobu. Kon bu fekkente ne boobu jamono ñu mel ne ay ndaw wut daayira mooy ñoom moom laa nekk ay élèves dem ba université, nga xam ne démb laay wax ne mbubb yi ñuy tuddee ay bàyyi laa ko yow c'est laa moo créé, mais ba mu leen ci mayee ñaar ñaar la ci njëkk may laa yi nii toog ci man naa ne bu bokk ci ñaar yaakaar naa ci la bokkoon. Nga xam ne ñaari ko yi leen ko bëgg may dem ko yóbbu université nekk dem ko fa nekk étudiant mais dinañ doon reetaan. Mais nag léegi am nañu ko problème wala c'est pas comme am na ñoo xam ne jël nañu ko ba far ko moom, mais nekkul loo xam ne nit ki moom.
Loolu li may calcul rek la. Moo tax kon ñooñu, kon loolu mooy lii ngeen dugg. Dafa nekk lu war a yaatu loo xam ne xëy na buntu bi day am solo, toogaay dafa si nekk ci yéen. Wante dafa mel ne kon lii ngeen def beesal ko dafa nekk na nekk moo tax lu sérieux la. Bu leen ko rax, bu leen calcul aussi, parce que diine dafa def foi la ak conviction, amul calcul. Calcul su ci amee rek ngeen ci jafe-jafe. Bu leen calcul, ànd leen ci pas-pas, parce que pas-pas boo dee xalaat la ci war a am résultat rek da nga am problème. Loolu moo indi yu bari yu sos woon calcul, nekk mbootaay diine, mbootaay taalib boobu ñu ngay tabax ay château, ngay tabax ay kii calcul lu ñuy nit ñi bu nekk membre bu ne joxe nangam, am nañ charte, am nañ million, mais loolu moo ko calcul la, nekkul diine. Mais lu ci mujj day mujj rek du ko te boo ca waxee ñu ne non, ñun ay mag lañu, fekk nañ ci lu bari. Loolu bu leen ci bokk, bu leen calcul ci diine. Calcul ci diine moo indi lu bari. La ngay def da nga koy def ci sa pas-pas. Moo tax Alxuraan di wax waraasixuuna fil ilmi yaquuluuna aamanna bihi kullun min indi rabbina. Alxuraan dafa wax ne ku ne mën ngaa tari interpréter diine, mais nag ñi am xam-xam dëgg dañ naan daal lii daal bala ñu cee fekk, parce que mën nga ci dugg ci biir mu ëpp si loxo. Kon Yàlla moo ko def, dëgg la, nañ ci yem mu jeex. La ca des nag da nga ca mën a jëriñoo. Kon yéen mbirum Sëñ Tuubaa bu leen ci calcul. Li ngeen di def, da ngeen ko def ci pas-pas, da ngeen ko def ci gëm-gëm, mais da ngeen ko def ci xam-xam. Maa ngi def naa ne yéen a ngi doon xool suñu slogan bi ñu def ñun. Nit ki dafa war a nekk du Sëñ Tuubaa amul lu muy làq. Ku ko bëgg a làqal dara nag, yaa def ci loo xam ne wóor na leen loola bu feeñee nga doon kese, waaye amul leneen. Te lim def lépp lu ci nekk dañ ko mën a teg. Kon su fekkee ne yéen ay ngeen nag, ñu gisoon ñu bari jaay jaar ci façon boobu, créer ay association, créer ay nangam nangam, créer ay groupe, créer ay loolu loolu, ñu créer ko ba noppi ñu ne ay intellectuel lañu, intellectuel ci lan, ci lan. Bu fekkee jàng nga école, dem am sa licence, sa master wala sa doctorat, d'accord, jàng nga, mais intellectuel du loolu rek. Waaw. Kon ñooñu foofu rek lañ dem daal di mën a ñoo nawloo kenn. Nga xam ne bu ñu demee sax ci ab dëkk, li ñuy njëkk a def mooy dañuy laaj ñu fa jàng. Loolu am na daayira yu bari ci bitim réew, loolu ko fàggu. Parce que ndax yéen wax ngeen ko, bi ñu wax bi ngeen ñëwee dama leen na ngeen jaxasoo ak mag ñi. Ñooñu ngeen gis ñu takk seen laxasaay de réussite lañ ko def parce que am na résultat. Waaye boo ñëwee ne xëy na bokku leen éducation wala xëy na sa jàng nee la demee, nga bëgg leen a teg ci suuf, da nga am problème parce que dana jafe lool ak loo organisé organisé. Mën ngaa jàppante ak ñoom ñu jariñ la ci la ñu yor, yow ñu jariñ la ci yor man, kon da nga daal dem ba kawe leen, parce que boo bàyyee ñaar ñëpp da nga daal di féete leen kaw te doo ko yëg, doo ko yëg, ñoom duñu ko yëg. Loolu moo tax na ngeen gën a góorgóorlu ci mbir mi, ngeen di ko sàmm. Fii nag Sénégal, surtout nag yéen ñi nekk ci Sénégal, ngeen xam ne seen suñu bi fi nekk. Ñun de wutuñu aw nit, dajalewuñu ay nit, bu ko doon def kenn duñu baax, ndax yàgg nañ ci. Maa ngi nekk ci démb fédération Jeune Mouride, man nii la suñu Mourtala yebaloon ma tëj ko. Keroog ba ma ko tëjee, la ma ca wax, boobu xale laa, la ma ca waxoon ca ba sëñ Abdoulaye defee déclaration, Abdoulaye Dieye moo ñëw fekk sëñ Mourtala di ko nekk la ma ca wax, te man du ma wàllu, du ma kii. Mais kon loolu kon yàgg na ak yeneen ak yeneen yu fi am yu bari jaraa xam ne xam ngeen ci dara. Ndax diine boo ci nekk Sëñ Tuubaa ko soxla, bu ci calcul, bu wut alal. Loolu nag lu leen mën a jàpp parce que alal jumtukaay rek mu leen jëmukaay. Lépp nag looy def ci diine nga xam ne la nga ci jiital mooy alal, mais mën na bu la neexee mën na jàpp war ngaa am kenn la bëgg benn du dëgër. Kon nag taxul du am résultat boobu. Kon na ngeen fexe ba li ngeen di def ngeen teg ko ci yoon. Yéen ñi nekk ci bokk ci damay wax muy yéen ñi nekk Sénégal, yéen gën a am jafe-jafe. Fii mouvement yi bari na lool, lonkaate bi bari na lool. Ñëwal fii ku leen gis na ay xale ngeen, jàng ngeen, la ñuy njëkk a def mooy récupération. Loolu moom sénégalais ko dàq ci àdduna, récupérer. Kar yi moom bariwul, mais récupération moom ñoo ko dàq. Waaw, taal sa cin, togg ba mu ñor, nga yàq teg sa bool, nit ne ko ca fekk fëgg ko daw. Damay wax ne bu ko defee bàyyi ko moom mu dem ak ngoon, ndax boo ko toppee da lay perdre temps. Ñëwal taalaat nga toog. Loolu moo di bàyyi. Loolu bu leen ci bokk, bu ngeen nekkee da ngeen yem ci seen kër bopp, bu ngeen amee seen ñaari dërëm yem leen, bu ngeen amee seen barab bopp bu ngeen di nekk, bu dee as néeg wala am mbaar nekk leen ci, bu leen dugg ci yenn yi ba muy mujj bokk ak ngeen xalaat. Te yéen bëgg-bëgg ngeen am, mais am na loo xam ne mën leen fa àgg.
Nit ki bu amee, bu xasee bëgg, lu ne mën nañ ko ko naxe, ndax bëgg dafa am solo, même diine sax nag day am solo. Sëñ Tuubaa dafa am na grade ci diine, ci Yàlla boo xam ne bëgg-bëgg la, kooku bariwul ñu ci amee. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa ngeen dégg ñu naan bokk naa da laa bëgg góor, bokk na da laa bëgg naan dugg dafa araam, parce que jàpp na ne bëgg mënta ànd, mënta doon ñaar. Waaw, kon boo xasee bëgg Yàlla ba mu jeex ci yow, mënatoo bëgg leneen. Loolu nag ñëw ko moo ca àgg. Kon yow mi bëgg Sëñ Tuubaa wala nga bëgg ko jaare ci lislaam wala yaa xam ba am loolu, boo ca lu ñu la ca dugalal rek mën nañu caa indi jafe. Te nag dafa bari lool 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 lool, ndax nit bari na loo xam ne ñu koy def boppam la ci xool, boppam la ñuy gis, yàgg yàgg rek ci politique dugal na fi, am na lii war na ne te fekk dara bëgg mbooloo wala nangam nangam yooyu, yéen weesu leen foofu. Waaw, man ak keneen ci yéen, bis bu ma leen nee kaay leen, damaa bëgg ngeen defal ma sama problème, li may defal sama bopp maa koy lijjanti. Ñi ngeen gis ñëpp dañuy lijjanti problème. Su ngeen dëgëree ci wàll boobu, xam gëstu Sëñ Tuubaa yi nag, ngeen dem borom xam-xam yi di leen ko wax, parce que du yëfi ay folklore, yëfi nekkul ay démagogie, yëfi nekkul ay caaxaan. Sëñ bi dafa bind lu ne, anam bu ne, bu dee social, bu dee culture, bu dee économie, lépp bind na ci anam bu sérieux. Bu demee ba ca wetu Yàlla nag, mbir mi day nekk lu jafe loo xam ne nit mën na caa bañ a xam lu bari, mën na caa loru, mën na caa jariñ. Ndax loolu dafa am loo xam ne li ñuy wax ne kalaamul awliyaa sirruhum li ahli anam ko moom seeni mbir ak seen wax ñoom rek ñoo ko xam. La nga ci mën a xam, xam ko. La nga ci mën a xam, nga seet borom xam-xam mu leeral la, nga xam ko bu baax. Waaye jël jël ñu rajo rajo lu ne nga ne Sëñ Tuubaa ko wax, Sëñ Tuubaa du ko ko tal. Même boo gisee lu yéem ci ay waxam tey wala nga seet borom xam-xam mu firi la ko. Waaye du tax, ndax wóor na leen ne Sëñ Tuubaa mënta wuuteeg Yàlla. Même bu ko Yàlla mayoon loo xam ne mayu ko kenn, ne ko lépp lu nit lu la neex ci say nit nañ ko def, te mu araamal ko yow, Sëñ Tuubaa ko def. Waaw, parce que rus na loolu. Kon yéen itam na ngeen téye foofu, surtout yéen ñi nekk ñëpp, xëy na am ngeen seen bopp, mais yéen ñi nekk fi ne fii na ngeen def nànk. Coow li bari na, buntu borom yi bari na, fu ne dara ko yëngu, te dara résultat ba du lépp lu bare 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 mën na ci am. Kon su ngeen nekk ñëwee fii, na ngeen def noonu, ànd ci dëggu, ànd ci bañ a yàkkamti, ànd matériel ngeen teg ko muy jumtukaay rek, te bañ ko def jëmukaay. Waaw, jëmukaay su ngeen ko defee jëmukaay rek, léegi ngeen am problème sax seen diggante. Waaw, jumtukaay rek su ngeen amee lu ngeen soxla, lépp lu ngeen soxla te loo xam ne jàpp ngeen ne ñun war nañ caa am lu ci man, mën nañ ko, na ngeen ñu ko wax, waxuñu ko nag pour xëcc ñu xëccaat propagande suñuy affaire, parce que dafa wóorul, surtout mbirum Sëñ Tuubaa, ndax dafa liggéey, sonn ci liggéeyam. Loolu boo ko defee ba pare, benn waaye nga may ko ci ba mu xëy def na yëf yëfa ma def loolu. Démb rek laa ko nekk ci Tanor Anta Baxam yi, xëy na yéen gone ngeen xamu leen ko. Waaw, nit ku baax la woon, tabe, yaatu, woyof, nekk kilifa àdduna. Mais dafa yaatu woon, yaatu boobu woon demoon na ba mën ko indil ay jafe-jafe, parce que dafa daan def su jamonoy lekk jotee mu indi ndab yëpp, ñëpp bokk, mu sukk, ndab lu mu njëkk a jot sukk. Xam ne woon fu mu sukk yooyu, xam ne xam ñu bari duñu xam sax. Ñu wax ne dafa am benn bis ab naar ñëw ci yëf yi, parce que teg waxtu lekk, mu sukk ci ndab, naar bi sukk ci. Mais naar bi dem tuuti mu di ko siis moom, di siis nag ki nga xam ne moo yor yëf yi dama xamul, di ko buux rek, fu mu bëgg a tibb mu teg ko ndab, xam naa def na la sëñ Talla wala sëñ Talla, fu mu teg loxo rek mu teg ko loxo di ko buuxaat, te moom moom yëf yi. Waaw, biñ demee ba noppi nag, naar bi ne leen, ba mu demee ba yëf yi jeex nag, mu ne dafa bëgg ñu wan ko ne borom kër gi, ndax borom kii bi, ndax dafa bëgg lu ko dimbali. Ñu ne ko mooy ki nga dendaloon, mu xaw a xam foofu. Mais kooku yëgu ko, daf ko daal di woo, defal ko leen, waajal ko, jox ko gileem ak jël ko. Sëñ Tuubaa dafa mel ne loolu léeg-léeg da ngeen ko da koy yóbbu, ndax léeg-léeg da ngay gis ku ci ëpp jaar ci ba xëy xëy yëkkati ko, foo jaar rek da ngay mën dem, mais da ngay mujj dem ba fi ne yëf yaa ngi ko yaa ngi moom. Loolu du ngor, du xel ci nit. La la may la nga am, da ngay xam ne lu mu yàgg yàgg benn li ci gën a wóor ci mbirum Sëñ Tuubaa mooy loolu. Loo ci bëgg fëkk ci moom, boo demee ba ci biir ma ca jaare ci moom mën na ko xëy, da koy xëy xëy nangu, te bu ko nangoo dina jafe ci yow ngay waxaat ne man lii laa tuddee woon nangam. Kon na ngeen góorgóorlu ànd nekk benn, bu ko defee Nekk yéen ñi nekk fii surtout moom yéen laa gën di soññee, ndax ñi xam naa ci dara, xam naa fa ñu nekk ak fa ñu nekk ci lii, xam naa ne ay caaxaan mayewu ko, gëm-gëm ak pas-pas ak dogu, loolu moo leen ko may. Mais yéen ñii nag ngeen bari ay lu leen di traversé lu bare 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 yoo xam ne su ngeen deful naan da ngeen ci fakastal.
أنت الحكيم الذي أطلقتني لسوى ما ساءني ومهوت السوء يا الله. أنت الودود الذي انقادت موادته لي سرمدا بالرضا والقرب يا الله.